Keroog kenn ku nekk di fàttali ba gars yi di daawa, waroon naa cee bokk, bi yonente bi woote waroon naa ñëw, vraiment def naa erreur. Ngay taxaw di waxtu di gestu pour ku lay xool, kooku ëpp la wax. Kan ngay gis ku lay dalal? Ku nekk am nga soxla. Borom bi ne daal soo bëggee dégg dëgg daal, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ku nekk am nga bu la doy, ku ne am na bu la doy, ku ne am na kaa, ku ne am na fa dossier. Kenn ku ne sa dossier buñ ko génnee, balaa ngaa ñemee fettaxu xam fooy mujj, xamoo fooy mujj. Njaboot baa ngi ne, say jabar, say doom, say waa kër, xamoo nooy def ak ñoom. Yow kee ñëw ay jabaram, doomam, ay taalibeem mooy ëpp problème. Gis nga ko, yow sa mbiri bopp mënoo koo régler ak sa njaboot, nga bëgg cee boole njabootu jàmbur, problème a ngoog. Kon al mulku, borom bi nee na nguur gi keroog yow ma izin, bésub keroog, alxaq bay dëgg, lirrahman, ñeel na Yàlla. Nee na wa kaana, nekk na bis pénc yow man boo xam ne asiran bu jafe alal kaafirina ci yëfër yi. Bis pénc bis bu metti lay doon ci yëfër yi. Mu mel ni dañ ñu Yàlla, waaw, lan moo tax muy metti? Mu ne wa yawma, keroog, ñu naa mu ne yaaddu, dana màtt az-zalim, yéefar, tooñkat, bokkaalekat. Kooku nga xam ne yéefar day màtt ala yadayhi, ci ay baaraamam lay màtt. Xam nga ñun àdduna benn benn baaraam nga mën a màtt, mais àllaaxira say baaraam yëpp ngay màtt. Ndax fii benn pertement amaan na nga am solution, am ku la jox xel, mais àllaaxira kenn du la jox xel. Moo tax yëpp ngay dajale màtt. Moo tax borom bi ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, nee na bis pénc tooñkat bi dana màtt ay baaraamam, wiccax. Yaqulu, ma nga naan yaa laytani, neexte ko nag man, aka neexoon, ittaxadtu maa rasuli sabila, ma ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, yéene na ci dëgg de, ànd leen ak Muhammad de, bu leen fi kenn indil keneen, ànd leen ak Muhammad de. Keneen koo fi àndal ku dul Muhammad baax na, du dem de, te mënul dem. Mbokk yi, yéen jeunesse bi, ma ni topp leen Muhammad. Ku leen fi waxal maamam, ba leen ko maamam. Ñun ñëpp ami maam, ñun ñëpp ami maam, mbëtt yi sax am nañu maam. Mbir mi mooy topp Muhammad, moom la ñu Yàlla wax. Te yawmal xiyaam ku wiccaxu rek la tax ngay jooy mooy yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila, aka neexoon ma ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aka neexoon. Ñi ànd ak Muhammad ñoom de dañoo dal, ñoom duñu crise, duñu daanu. Bu ñu jàngee alxuraan la gën a rëy ci ñoom mooy dañuy jooy yem, ñu jooy yem. Ñi ànd ak ñeneen nag ndeysaan, ku ci jaay guerrier, xaaral sama noppi. Seen waa ji di jàng yuxu rek, waa ji tëb ni ko tuy yii rek def nii, gars yi kay jàng daw toog yi fa la ma ne ah waaw nii la de, alxuraan de kenn du ko jàng ñu lay dóor. Fii de la ñuy naafila guddi, kan moo daw dóor imam yuuxu ñu ne daanaan ko ne imam tuy. Ci jàngu gaay rek nga koy gis, jàng ci gaay di jàng rek, waa ji tëb daanu rek naa fudd mel ni kuñ ndeysaan seytaane leen jàpp. Sëñ bi loolu du leer, lëndëm la. Yow kii wax li nga kontaan bégoo photo su nga dóor ko. Damay man sama doon jàngkat bi ba naa jàng bu yàgg, dem naa defi leneen. Dama koy xool ci TikTok bi, dama ree ree ba jàng mooy non islam la Yàlla may jàmm. Allahu akbar. Keroog mbokk yi, ki ànduloon ak Muhammad ku la neex utal, waaye billaahi boo àndee ak ku àndul ak Muhammad, yéen ñaar da ngeen ànd ci ruq daw ba mbëkk miir, te day mbëkk mbëkkal la miir. Yónni wuñ fi maamu kenn, joxuñ fi ndigal baayu kenn, ñun ñépp dañ ñu wax ñi topp leen Muhammad, atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp Muhammad. Waxuñ ñu topp leen bàyyi diw, waxuñ ñu ko. Yeewu leen, àdduna bii ñu nekk rëbës ma nga fees dell, ay taalibee fa bëri lool. Ah ko ña fa nekk ñëpp am nañu sëriñ de. Li gën a gàtt seen sëriñ sax seetewu leen. Li gën a gàtt Seen sëriñ seetuwu leen. Waaw, ñu nga fa toog. Am na sax ñoo xam seeni sëriñ yëguñ ko, ndeysaan, ñu nga fa toog rek. Mbokk yi, dañuy nax. Ban taalibe nga fi mu toog ba jàgg sëriñam di ngénte tuddee ko doom, na ko yow laa tuddee doom bi. Taalibe kenn du ko tuddee doom, amuñ yaakaar ci yow. Sama sëriñ damaa tuddee doom, doo ko dégg. Moom kay dee na, ana sëñ ba, ah, denc leen ko, maa ngi ñëw, su ma ñëwee ñaanal ko. Boo doon borom xaalis, boo dee balaa ñu la jullee sëriñ bee ñëw. Kon mbir yi ci àdduna ñu ngi lay distinguer mbir yi, di la wan ne yow tekki woo dara. Yow nga bëgg jël sa lépp wiir ko ci ay nit, nga jël sa lépp ne yow da ngay xeexal diw ba problème ñëwal la, diw ne cell toog. Fu muy mujj? Da ngay mujj yeewu. Àdduna dafa lay jàngal. Gis nga àdduna bii ñu nekk, segam policier Macky Sall yeeg procureur mi bu ñu la tëjee kenn mënu ci dara. Ngalla maag zabaniyatu naar. Kon ku ñëw bis penc nooy def? Ku lay kaasal? Cabinet avocat daa am yowmal qiyaam. Cabinet avocat, ñu naan cabinet maître diw, sëriñ diw, cabinet sàngam, dossier yi mu teg li dossier yi ñëw yowmal qiyaam gàddu robbam bu ñuul, xanaa bu weex lay gàddu yowmal qiyaam. Ñëw indil Yàlla ay dossier quoi, si sama taalibe la, kii moo yoxoon jël sax, kii moo yoxoon place sàngam. Loolu daa am yowmal qiyaam. Loolu fii lay am di mbokk. Mbokk, jaamu ji leen Yàlla, bàyyi caaxaan. Dañ ñuy nax. Yàlla nee na ki doon tooñ, ki toppul Yàlla, topp keneen, yow ma keroog ñu naa mu ne ya addu zalimu ala yadayhi, tooñkat bi dana matt ay baaraamam, bu boole wuute loolu day jooy. Xam nga lan lay wax? Laytani, aka neexoon, laytani ittaxastu maa rasuli sabila, aka neexoon ma topp yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tekke nag ne yaa waylataa, ay alkuna, torox naa, laytani, neexte ko nag man, lam attaxis fulanan xalila, aka neexoon ma bañ a jël Ablaye Diop muy sama sëriñ, aka neexoon ma bañ a jàpp Umar Sall muy sama sëriñ. Ay waay alkuna waay, xoolal ñii dañ lay romb di dem, ñee dàq laa jooy. Boo tuddee sëñ ma dikke, kee tudd sëñ ma xujja, ku nekk di wax perte naa, torox naa. Borom bi de xool lam cee teg, moom ma riir nangu koon ci àdduna, mais ma naan laqad adallani ani zikr, kii daf maa réeral. Bu ñu nee Alxuraan mu ne bu leen ko jàng, téere yu weex yi la. Buñ nee sunna mu ne téere yu weex yi la, nañu jàng téere yu mag ñi, téere yu xonq yi. Tey ñëw nga ba fii, laqad adallani ani zikr, dox na sama diggante ak Alquran. Ku jëlul Alquran doo gindiku. Ku la ni bul ko firi dalay nax. Laqad adallani ani zikr, réeral na ma wulis Alquran, ndax àndandoo bu bon la. Baada is jaani, ginnaaw ba Alquran ñëwee, yonent bi indi ko, Alquran ñëw nekk hudan lil muttaqin, ñun wax la contourné la. Borom bi ne wa kaana cheytaan, seytaane mësta dem kat, xazulan, di toroxaakoon, lil insaan, ñeel doomu aadama. Mbokk yi, seytaane day toroxal nit, da lay nëq ci daayira yi, nëq la ci xew-xew yi. Lu xew nga yëngu, bu ñu waxee nga yuuxu, nga saaga, jur ay baat. Bis ba ngay yeewu, dana fekk mbir yi weesu. Billahi alladi la ilaha gayruhu, démb la waa ci dem démb. Benn waay mu nga jóge ca biir Gàmbi, ma nga nekkoon Germany. Damaa jékk rek ñu julli gee ba pare rek, ñu ñëw ne ma am na ku lay seet. Ma génn fekk ko mu toog, mu jooy jooy. Ma ne ko de sëñ bi, boo ñëwee waxoo lan la, du ma xam lan la. Mu ne leen na ma indi, dama jóge Germany ñëw Gàmbi, dara taxul ma dagg paas ñëw lu dul ma gis la pour nga baal ma àq. Ma ne mais sëñ bi, lan moo xew? Mu ne oustaz, li ma la wax ci musiba xaw ma nu mu toll, baal ma àq rek mooy ma dellu ñibbi. Ma ne ko non, fanaanal ba suba, man damay xëy dem Tamba, sama goro dafa gaañu, fanaanal ba suba. Xoola, benn baat moo ko indi woon pour naa ko baal àq. Ma ne ko baal naa la àq lépp. Mu taxaw foofu di kebetu, ma xëcc ko ba sama grand yi ne dana ko toogal fi, man ma génn di nettali yi mu doon wax ak yi mu doon def. Mais fa la alhamdu, tey Yàlla wan na ko sunna. Nee na moom bu ñëwul woon ba jàkkaarloog man baalu ma, dootul nelaw ci kaw suuf. Ma ne ko wallahi baal naa la àq. Lii du dara, ñàkk xam na. Su ngeen gisee ñu sonn sonn ci di leen leeral Alquran mi, du ñu nelaw, xalaatuñ ko. Ñu dëkk ak ñun, ànd ak ñun, xam nañ loolu ci ñun. Gëmm bët xalaatoo ko, ñemewoo ko, tuuti ngay nelaw. À chaque fois yaa ngi préparé nooy gindee nit ñi. Mais ñi xamul ñooy toog di saaga, ñii di ut ay affaire, Nañuy def nangam. Waa ji dem na ba ni fay na nit pour mu yàq ma. Man ko anamu sa xaalis, sa xaalis yàquwul. Mu ne waxuma sa xaalis bi yàqu, mais oustaz li ma dal lépp yu mel noonu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañu Yàlla defal njéggal. Moo tax mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala daf ñuy leeralal chaque jour ngir ñu xam, ñu yeewu. Mbokk, alquran mii nañu ko téye insha allah ba dars bii di ñëw ñu dugg ci wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxazu hada alquran mahjura. Salaamu aleykum wa rahmatullahi.